Asalaamaaleykum mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, dellu di rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias, dellu am mbégte àndaat ak yéen ci suñu journal fait divers mu di Xalaas fii ci RFM. Ñu ci ànd ak yéen bés bu nekk lundi ba vendredi, indi ay xew-xewi jamono, di ko waxtaane, di ci xamee, di ci jànge. Ma ci ànd ak Passe Partout. Passe, maa ngi lay nuyu.
Sama waa ji ma namoon, maa ngi lay ziar bu baax.
Baa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant bu baax a baax.
Jot nga ci vocalu Aba bi?
Jot naa ko, vocal regroupé bi.
Waaw.
Waaw.
Jot nga ci?
Jot naa ci de.
Ah.
La ma ko tontu tam dégg na ko.
Ah, jot doon nga koo tontu.
Waaw.
Am na buy jooy baat bu dee ba ñëw yegsi ci ñun, xanaa war a xam ne nag, xam nga lu ko Ablaye Diop tontu. Abal baatu ma mi indi.
Est-ce que mami sa baat ba demul tamit?
Baa yaa ngi ci jàmm?
Ñu ngi sant bu baax, Ndiaye.
Ay ca baal ma mu nuyu partenaires yi nga xamante ne ji boobu ba léegi. Daanaka liñ toog ci diir nekk ci yeneen yitte, sénégalais fu nekk la ñuy wootee di bëgg naan dañoo bëgg a xam lunettes yi waa Optique Vision Plus Sénégal di jaay, fan nañ ko mën a amee. Dañoo dégg ne dañoo nekk ci promotion. Promotion bi nu mu demee? Dama leen koy wax. Optique Vision Plus Sénégal, boutique am yi nekk ci réew mi, muy showroom bi nga xamante ne ji moo nekk ci Presse 2, dend ak hypermarché exclusif, ci secteur boobu la nekk. Bu ngeen fa demee wala ngeen dem boutique Optique Vision Plus Sénégal bi nekk Kër Mbay Fall, wala boutique Optique Vision Plus Sénégal bi nekk Mbour Saly Carrefour, wala bi nekk Touba, di ngeen fa fekk promotion bu am solo bi nga xam ne Optique Vision Plus Sénégal indi na ko ci lunettes yi, lunette de marque yi ak promo bu yegg ba ci moins 30 %. Mais également yenn lunettes yi, boo ko fa jëndee, dañ lay jaxaat beneen paire lunette boo xamante ne ji cadeau fin d'année lay doon. Loolu la Optique Vision Plus Sénégal indi. Yamuñu ci, ndax promo fin d'année bi ñu nekkoon ci rentrée scolaire bi, bépp élève boo xam ne indi nga ordonnance, ay lunettes yoo xam ne sur ordonnance la, danañ la defal réduction ci prix bi. Foofu la Optique Vision Plus Sénégal taxaw. Seen numéro téléphone 33 821 54 57, 77 073 89 89, 77 073 89 89 wala 77 090 97 27. Optique Vision Plus Sénégal. Beneen partenaire bu ñuy àndal ci Xalaas di Comptoir commercial de plomberie du Sénégal. Waa réew mi yëpp léegi gis nañu showroom bu bees bi nga xam ne moom la CCPS ubbi ci VDN bi. Am na nag bu ko jiitu, muy bi nekk rue Valmy angle Ngalandou Diouf, mais également beneen place au CCPS bu nekk rue Tolbiac angle Faidherbe. Lépp lu ngeen soxla ci matériel sanitaire, lépp lu ngeen soxla ci matériel tuyauterie wala plomberie, dem leen ci Comptoir commercial de plomberie du Sénégal. Di ngeen fa am yi gën ci njëg yi gën a xéewale, mais également li ci gën a neex mooy seeni matériel dafa original ba pare ñu garanti ko 2 ans. Ñi soxla ay chauffe-eau, moo xam chauffe-eau solaire wala électrique, bu ñu demee CCPS seen aajo dina faju. Ñi soxla ay réservoir d'eau, période bi ñu toll, bu ñu fa demee seen aajo dina faju. Ñi nga xamante ne dañu bëgg a changer seen salle de bain, bu ñu demee Comptoir commercial de plomberie du Sénégal, li ñu bëgg ci matériel dinañ ko fa am. Numéro téléphone bi 33 la 821 14 80 wala 77 517 98 29, muy Comptoir commercial de plomberie du Sénégal. Di leen gërëm bu baax a baax, di gërëm également Optique Vision Plus Sénégal. Passe fu ñuy commencer.
Ndiaye. Tey de moom tey damaa yeew rek gàllu góos. Dafa mel ni càmmoñ laa yeewoo.
Ëpp naa wax.
Waaw, damaa gàllu góos bu baax, mais Ndiaye.
Waaw.
Ñu jaar internet di leen nuyu bu baax a baax. Suñu gars yi.
Baax na ci.
Am na benn femme bu ñuy wax Aïta Sarr.
Waaw.
Dëkk Rufisque. Aïta Sarr moom daal, ay carte d'identité am ak permis am ak carte bancaire am yëpp am daal. Mi ngi ci benn waay bu ñu jokkoon jox ko numéro am. Xam naa ne dafa wadd ay këyit yu baree baree bare bare. Mi ngi tudd Aïta Sarr, dëkk ca Tëngéej, juddoo Mauritanie. Ndiaye.
Waaw.
Ñu dem fële ca Portugal.
Booy sori nga de.
Torop ngay dem xalaas.
Booy sori nga de.
Partout, xalaas partout.
Sori nga de.
Xalaas partout.
Lu xew Portugal?
Ndiaye, Sénégal yi nekk Portugal. Mooy li fi daloon ñi nekk Italie.
Waaw.
Di wut fii ay rendez-vous ci VSF la xaw ma. Ñii aussi problème boo def la dab. Dañuy bëgg par exemple am résidence foofu. Këyit bu ñu fa mënti am, dañ leen di laaj casier judiciaire. Donc il faut que ñoom ñu kii fii au Sénégal pour ñu defal leen ko, yónnee leen ko. Maintenant am na benn société boo xam ne moom moo ko géré woon. Société boobu dañ leen wax nañ dugg ci site bi. Bu ñu fa duggee remplir yenn kii quoi, mais du ñu am accès ci site bi. Léegi dañuy obligé rabatteur yi ne ci buntu bi. Ñooñu dañuy jokkoo, ñooñu dinañ laaj xaalis 30 000, 40 000, 50 000.
Pour lijjanti ban document?
Pour lijjanti casier judiciaire.
Maanaam ñi nekk bitim réew.
Waaw.
Am bëgg foofu ay papier.
Waaw.
Dañ leen di laaj casier judiciaire.
Sénégal, waaw.
Donc fa nga juddoo nga ko mën a amee.
Ma ngoog.
Léegi ñoom pour ñu ñëw fii di ko lijjanti day jafe.
Waaw.
Dafa am ñu nekk fii ñoo ne dañ leen koy régler.
Dañ koy régler, waaw.
Ñuy fay ay 30 000.
50 000, 100 000, ça dépend.
Ci.
Mais koo ci jox dootoo ko dégg. Kenn. Koo ci jox sa xaalis dootoo ko dégg.
Mooy ñi nekk fii.
Waaw, société bi dañoo dindi tur bi pour l'instant, parce que démb bi maa ngi di woo, jotuma leen. Seen téléphone dafay sonné, jëluñu. Buñ leen jotee, ba ñu am ci lu leer, dinañ ko leeral fii. Mais pour l'instant daal mooy Ñoom ku ci bëgg këyit di nga yónnee xaalis koo xamante ne soit daan la fa lay liggéeyee wala ci bunt ba lay nekk, dootoo ko dégg.
Tey ñii ni ay victime lañu.
Waaw.
Jox ñu.
Déglu.
Ñun sénégalais ñu nekk bitim réew, plus particulièrement au Portugal, à Lisbonne, dañu am ay jafe-jafe. Sénégalais ñu bari am nañu ay rendez-vous pour ñu jox leen seen résidence, c'est-à-dire seen kayit. Mais le problème a nekk dañ lay demander nga wut sa casier judiciaire au niveau de votre pays d'origine, maanaam Sénégal. Sa casier judiciaire boobu, xam nga da ngay war a yóbbu ci ministère des Affaires étrangères, après nga yóbbu ko ci l'ambassade Portugal pour ñu reconnaître ko. Léegi pour yóbbu ko ci ambassade Portugal boobu, xawma ban problème la ambassade Portugal am à Dakar. Pour nga am rendez-vous day jafe lool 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 lool. Da ngay dem fa, ñu ne la rendez-vous amul. Léegi am na sénégalais ñu jóg, ñu ne ñoom mun lañu wut ay rendez-vous. Léegi fii pour nga dem teg sa baar, tant que yóbbul sa casier judiciaire du lay jox say kayit. Loolu problème boobu la ñu am fii. Léegi pour yóbbu sa casier judiciaire au niveau de l'ambassade du Portugal à Dakar, pour nga am rendez-vous, loolu mooy problème bi. Mais sénégalais ñu nekk foofu dañ lay wax: jox ma 30 000, boo ma joxee 30 000 dinaa la wutal ay rendez-vous, wala 35 000. Am na ñeneen sax dañuy dem ba 50 000. Mais xam nga ku bugg dara, tu fermes les yeux, wala nga def ko. L'essentiel sax xaaju faju. Ku nekk am na pour nga am kayiti Europe, c'est pas une mince affaire. Léegi problème boobu la ñu dund. Dañoo bëgg ngeen jàppale ñu. Comment fait-il que yow sénégalais nga nekk bitim réew, nga soxla benn kayit kese pour ñu yóbbu ko à l'ambassade du Portugal, nga am problème? Sénégalais boo leen joxee seen xaalis doo leen gis, boo leen wooyee doo leen jot. Problème boobu la ñu am. Ngay toog ay at nga am rendez-vous pour nga dem récupérer sa résidence, ñu ne la benn kayit kese moo lay tere, mooy sa casier judiciaire. Waa ji dama kaa woo, ñu waxtaan, mu ne ma mun na ma wutal rendez-vous. Léegi mu wax, ñu waxtaan prix ba ñu juboo. Mu ne ma boo ma fayee 35 000 dinaa la wutal rendez-vous, ma yónni la kayit boobu, sa casier judiciaire. Mu ne ma pour ma envoyer ko sama adresse complet, ma yónni ko sama adresse complet. Depuis le 1er décembre ba tey, bu ma ko wooyee du ma ko jot, bu ma ko yónni message du lire sama message. Problème boobu la ñu am.
Maanaam moom daal un mois ngi nii. Waa ji tëdd ci xaalisam.
Du ko woowee du ko wuyu.
Mënu koo jot te moom jotul ay papier.
Jotul kayitam. Te lii nag Njaay, journée bi xam naa doo noppalu de. Moo dal ñu nekk Italie.
Mais man damaa gis ñu bari ñu nekk bitim réew, bu ñu soxlaa fi ay këyit, seen mbokk, seeni mbokk lañ koy lijjantiloo.
Waaw, mais yenn saa yi am na yoo xamante ne Njaay, même seen mbokk yi aussi bu ñu fa demee, est-ce que nañu am accès foofu? Parce que site lañ lay tegal wala ñun la nga dem ci, par exemple dafay am comme genre sous-traitant. Ñun la nga dem foofu. Léegi boo demee foofu nag, yow doo dugg que ci buntu ba ngay amal affaire, moo jël sa xaalis, moom moo koy réglé.
Mais loolu ambassade yi ne yi nekk ci réew yi ñu nekk ñoom.
Waaw.
Mënuñu ko lijjanti? Loolu gënul gaaw? Maanaam tey bu fekkente ne da nga dem, da nga nekk Portugal, soxla casier judiciaire fii, dem foofu. Voilà quoi, ñoom ñu def li ñu war a def, lijjantil la ko, mu jot ci, après nga ñëw ñu jox la ko. Loolu kay gën a yomb.
Maanaam pour mu jaar ci ñoo ñu ñëw Sénégal.
Waaw.
Ah, xëy na ñoom dinañ ci def ay communiqué mu leer, parce que loolu tamit Njaay, loolu mi ngi sànq ñu bëri de. Mun yow Njaay mënoo nekk dëkku jàmm am fa problème këyit, di am problème këyit sa dëkk tamit, sa dëkk boo xam ne yow fii nga dëkk.
Non, sa dëkk problème escroquerie nga fi am.
Waaw kay, mooy problème.
Foofu nga am problème mu këyit, mais fii problème mu escroquerie nga fi am, ndax bu la nit waxee yónnee ma temps ma lijjanti la papier yi, li waa ji wax rek, y a de ces choses là tey boo ci yeggee da ngay gëmm rek def ko.
Dégg waa ji nee na moom fay na 120 000, mi ngi nii di ko bind, te bari nañ ci morom. Am na fi benn femme bu ñu fa doon fan yële, moom lu mat ay ñeenti doomam, ku ci nekk loo wut a këyit. 100 000, 100 000, 100 000, ba léegi furaas dara te du mujj fenn. Da ngay wax ba suba. VSS bii nii wax nañ ko fi ñaata yoon. Du ñu def communiqué, boo leen woowee du ñu wuyu, te chaque jour nit ñaa ngi fay di wut këyit.
Te sax am na ñoo xamante ne ci sax seen mbokk yi fii, am na ko moo koy wax, boo leen wut la këyit dañ lay sàggane ba da ngay découragé.
Ñoom sax ñoo lekk sa xaalis.
Compter ci jàmbur yi mooy gën a sedd compter si ay mbokk.
Léegi nag est-ce que ñoom la ñuy wax aussi du nekk dëgg? Est-ce que du effectivement agence yooyu ñuy teg pour ñu gérer yooyu, est-ce que du ñu nekk en collaboration ak gars yi? Parce que su fekkee da ngaa teg benn site nga ne fa la ñuy dugg ba pare, site bi kenn am fa accès, problème mi ngi noonu. Léegi nag nga yombal ñu si bunt bi aussi, ñoom ñuy encaissé xaalisu gars yi te du ñu gis dara. Donc bu ñu nee agence bi dafa nekk en mèche ak nit ñooñu tam, du neex wedd de. Du neex wedd de.
War nañ ko lijjanti de.
Ah, baax na.
Nekk bitim réew rek coono la, boo ci boolee nag ñi ñu lay tiriyande ci réew mi.
Te xam nga problème mu këyit paas, lu tax mu doy waar? Mooy lu ci bëri délai la.
Ma ngoog.
Jox ñu tel papier balaa telle date. Nga jël sa yaakaar wékk ko ci nit, mu laaj la loo xam ne amaana sax amoo ko.
Waaw.
Nga lijjanti ko jox ko ko, di am yaakaar ci ne avant date boobu di nga jot say papier. Date bi di jege, ngay angoissé wu, nekk ci stress bu dul jeex, sa xaalis dem ba date ba jeex, mu nekkat beneen problème. Moo tax Problème mu këyit dafa metti ci àdduna bi d'abord.
Dugal ci beneen problème. Baax na.
Avant ñuy wax nag ni mu jafee ci Sénégal.
Rawee ci Sénégal nag. Sénégal moom fii la rawee moom.
Fu ñu jëm?
Ndiaye. Kii tamit de bitim réew la nekk. Waaye moom it day, xam naa ne problème bu rëyul tamit jege na ko de.
Moom mi?
Waaw.
Bitim réew la nekk.
Waaw.
Luy problème am?
Ndiaye, ndaw si doomam lay bëgg a ñàkk.
Fu doom ji nekk?
Ma nga bitim réew comme moom. Mais doomam lay nar a ñàkk. Ndaw si da doon sëy ak benn waay, ñoom ñaar ñu divorcé ñoom ca bitim réew. Am ñaari doom. Moom bu doon liggéey da doon jël doom di ko dénk benn mère tubaab. Nee na nag ci wax ji, nee na moom mère bi dañoo yàgg, mère bi mooy deuxième famille wam. Saa yu liggéey da koy dénk, su wàccee récupéré ko. Dem na nag ba léegi amatul accès ci doomam.
Lu tax?
Mère ba jël na doom ja, yóbbu na ko tribunal pour service social nangu xale bi. Xale bi amagul, majeuragul en fait. Léegi nag, parce que laaj naa ko question bu deux fois mais avancé wu ci. Est-ce que mi ngi doon téye xale bi na mu waree? Est-ce que mën na ko téye? Parce que en général yooyu bu amee Europe, ça veut dire que yow soit mënuloo téye xale bi, wala téye woo ko téye bu war, wala yaa ngi koy maltraité wala yooyu noonu. Nee na daal mère dafa bëgg nangu doomam, service social dugal na ci loxoom, ña ngi dem tribunal di wàcc. Doom ji mënutu ñëw Sénégal, parce que bu ñëwee Sénégal en fait mën na ñëw, mais bu ñëwee du mën a dellu bitim réew. Lu tax? Parce que nee na papa ji moo ci opposé wu, te moom papa ji divorcé nañ.
Ay woy, lii li compliqué na de passe.
Torop.
Femme bi mooy wax.
Déglu.
Am tubaab bu jigéen boo xam ne dama ko xamoon di ko dénk sama doom. Léegi bi ma ko dénkee, may liggéey, mais maa ngi gis xale bi comme daal mère bi moo doonoon sama deuxième famille. Léegi nag mère bi moom dafa bëgg xale bi ba bëggatul man ma jël xale bi wala ma delloo jiwaat ko Sénégal. Mu daal di dugal assistance sociale yi ci biir ak tribunal. Léegi nag man xale bi mënatuma koo gis. Doon naa ko gis nag ndànk-ndànk, mais après dem ba nangootuñu ma gis ko. Ma bëgg nag autorité Sénégal yi jàppale ma pour man may gis xale bi, ndax xale bi même sax bu fekkee joxuñu ko tamit, bu fekkee dina mën a dem di dem vacances, ndax dinañ ko mën a ñaan juge bi, ñi nga xam te ne nii ñoo ma gën a féete ci kaw, ñu mën koo ñaan juge bi muy mën a dem vacances, ndax moom sénégalais la, kon dina war a mën a dem vacances ak yooyu muy dem di ñëw. Loolu moo tax nag ma bëgg ngeen dimbali ma. Bàyyi ma ko woon ci tubaab bi pour sempre de, moom dama ko bàyyi woon ci tubaab bi di liggéey di dem di ko jëli. Tubaab bi nag moom moo dem ba takk xale bi. Man nag moom dama divorcé ak papa ji. Waaw, te ba pare Sénégal moom munu faa dugg, bu fa duggee du mën a ñëwaat, ndax rakkam tamit loolu moo ko dal ba moom mu des Sénégal, mënut a ñëwaat. Moom kayitam dafa mujj yàqu. Man tamit ñu may laaj kër, te affaire yooyu dafay xaw a jafe. Ma am problème pour am kër. Sama kayit yi maa ngi koy dugal, mais ba tey jotaguma ci. Waaw, yooyu daal la. Demoon naa nag ba di ko gis, mais après dañ ma ko terewaat pour ma gis ko. Ma di ko gis ndax man li ma bëgg mooy xale bi bu dee mën di dem vacances Sénégal di ñëw sax, sama xel day dal. Mais bu nekkee si tubaab bi rek continuer ci dama koy ñàkk. Waaw, ndax instant bi tribunal bi jëlagul décision finale bi boo xamante ne nii xale bi dootuma ko mën a gisati ba majeur wala dootul ñëwati ci man. Dafa am yéen may laaj yoo xam ne dafa xaw a diis daal, aw ma ko. Ndaxte man xale yi maa leen yor depuis ñu nekkee xale ba tey, ndax dama divorcé woon ak seen papa. Biñ divorcé nag taxul woon mu dugal ci loxoom. Waaw, même problème bi mu amee yëg na ko, mais mën naa am xaj na dina ci def dara, mais gisaguma mu def ci dara. Waaw, mais nag pour ma expliquer lu ko expliquer bu gudd gudd moom, man mooy sam problème, ndax daf man maag tubaab bi dañoo yàgg mère bi. Waaye nag bi mu demee ba xam ne gagné na, tribunal jox na ko xale bi, ndax moom yor na, ndax yor na këram, ñu dénk ko ko, dañ ko koo dénkandi nag. Comme na xale bi moom yaay ji sénégalais la, papa ji sénégalais, xaj na bu ngeen ci jàppee autorité yeeg yooyu dinaa ci mën a jot ni ma ko bëggee. Man am naa jot bi, mën naa koo téye, mais mère bi ma ko doon dénk moom moo dem ba takk xale bi. Léegi bi mu miinee xale bi nag takk ko ci diggante bi ma tribunal bi avisé ne Ñoom jox nañ ko maire bi, social yi nekk nañ ci. Dafa tombé sama kayit jeex pour ma war a liggéey nag jël kër. Foofu la problème yi nekk nag. Boobu ba tey jotuma ci kayit bi, mais man mën naa koo yore ndax mu mënta nekk fi tam dina nekk Sénégal. Maire bi nag moom di ci dugal social yi pour moom di gën a mën a téye xale bi. Xam nga fi liggéey tribunal dafay yeex parce que topp naa ko 3 ans. Moom nag bu ci dugalee tribunal, xam nga tribunal dafa yeex, moom temps boobu yëpp day mën a téye xale bi, da ciy am accès. Mais bu duloon tribunal dugg ci dara dugg ci, damay ñëw jël sama doom wan ko ginnaaw, te moom xam na loolu. Loolu mooy problème bi nag, ñu opposé ko, mënut a génn, mënuma koo jël, mun problème bi daal loolu la. Mais man mën naa ko téye. Instant bii nag sama kër jëkkëru mag fa laa nekk. Moom papa ji moo ko opposé, mënut a génn, même rakkam mi ngi Sénégal. Rakkam mi ngi Sénégal, moom tam mënut a génn, ma nga fa. Papa ji moo ko leen opposé. Xaw ma nag ndax loolu dañ na am déet, parce que man dindi woon naa ko ba tribunal bi joxoon ma seen kii xale.
Passe.
Dégg nga Ndiaye.
Dama jàpp ne sa xarit bi am na lum ñu waxul ci histoire bi.
Ragal naa ko nag.
Waaw, parce que maire bi, xale yi tax ko mu am yéene yor leen wala mu bëgg leen a nekk. Yaakaar naa ne du ci loolu rek la service sociaux yi di sukkandiku.
Mën a tënku pour téye ko.
Déedéet, am na leneen lu ca nekk. Am na leneen lu ca nekk, xaw ma lan la de. Waaye raison yi mu joxe day oyof na trop trop trop.
Xam naa ne moo fi nekk nii.
Mën naa am nag de. Xam nga mbir moom boo ko fekkewul, boo cay wax danga cay doo ca sori. Mais xam naa ne day li tax dëgg dëgg ñu jël ko dénk ko maire bi wala keneen kuñ ko mën di dénk. Am na yeneen raison yu mu avancé wul moom mii. Parce que ci biir yoo xam dégg naa mu ne kër jëkkëru fa la nekk.
magam
Déjà benn problème a ngi noonu.
Déjà maanaam amul kër gu mu nekk yor fay doomam.
Waaw, ñaareel bi stop mooy yow bu fekkente ne da ngaa am doom, pour nga mën a liggéey da nga koy dem dénk ab jàmbur. Ça veut dire que yow yoroo ko, am déet? Beneen bi ci topp mooy ci fin bi nee na moment bi services sociaux yi di ci dugg dafa fekk ay këyitam jeex.
Ok.
Ça veut dire que Am na lu ci nekk lu mu waxul de.
Dégg nga ko.
Benn bi ci topp nag mooy gis nga boo demee ci réewu jàmbur, da ngay xool ñoom nañuy dunde.
Nga dundee ko.
Nga dunde ni lii bu doon Sénégal gii la fi mu dëkk, lii du ko ci fekk.
Waay.
Waaye nag réew mu nekk ak ay luwaam.
Ak ay réalité am aussi.
Waaw kay waay, mais na wax li xew dëgg rek.
Li moo tax ma namoon la Ndiaye.
Ah, man sama xalaat di laa joxe.
Li moo tax ma namoon la.
Na wax li xew rek. Man de yaakaar naa ne am na leneen lu ci laxasu lum ñu wax.
Lu mu ñu waxul.
Waaw, ba boog moom lu mu xamul.
Ah, su paree naa ko topp de. Parce que boobu ba léegi ma tey fajar la ñu mujjee déggante, fajar gi nii.
Léegi nag beneen question bi posé wu mooy avenir u xale bi ñuy xëccoo.
Waaw, surtout surtout.
Dégg nga nee na am na frère boo xamante ne ji bi mu ñëwee Sénégal delluwaatu.
Mënul dellu.
Ndax papa ji moo ci opposé wu.
Waaw.
Ça veut dire que kon xale bii ma dégg amul accès ci papam, ba papam amul accès ci Yaayam la nekkaloon, jëlee nañ ko ci loxoy yaayam, dénk ko ay services sociaux.
ci moom effectivement.
Waaye léegi luy doon avenir u xale bi?
Très bonne question.
Ndax léegi bëgg sa doom yor tugal këyiti tugal tubaab jar na lii?
Mais léegi man Ndiaye, am na benn question mu bëggoon poser. Par exemple boo nekkee bitim réew, ñu am fa ay représentants diplomatiques. Bu problème yu mel ni amee, ñoom seen taxawaay lan la war a doon?
Ah, xanaa taxaw la rek en tant que ni la sa état war a taxawoo.
Parce que ay sénégalais lañu. Xale bi xam sénégalais la, yaayam sénégalaise la. Xale bi nekk sénégalais, donc xale bi du italien, wala du français wala du portugais. Donc bu problème yu mel ni amee, ambassade Sénégal wala consul ba normalement war na ci jouer rôle boo xam parce que état la fa taxawal.
Waaw, mais bul fàtte ne bi état di jëlee fii nit di ko yóbbu ci mu réew pour mu doon fa ambassade, daa fekk réew ma am nu muy doxe. Yow mi yóbbu sa ambassadeur nga nangu ne da nga dox ci ni réew ma di doxe. Donc munoo xëccoog moom.
Mais pas xëccoo, mais am ci taxawaay.
Ah, est-ce que moom dem na fa?
Am ci taxawaay.
Est-ce que moom dem na fa?
Ah, loolu yëpp après dinañ ko vérifier.
Waaw, vérifier man dey fu ñu jëm.
Ndiaye, ñu doxantu xam Ndiaye tey éléments yi bari nañ nag de.
Tey jii moom na auditeurs yi bëgg rek.
Ndiaye.
Parce que dañoo toll ci fin d'année fi mu nekk nii, gars yi ñooy nekk def ay rétro. Ñun li ñu yor dañ ko bëgg a vider 2021.
Waaw, man sax am na benn retour ma bëgg a def nag.
Mais non.
Xam naa ne fii ak ajuma.
Waaw, nañ vider rek, nañ vider ba pare.
Ndiaye, waa ji nee na cuune la.
Te moo ko waxal boppam.
Waaw, cuune la. Waa ji cuune la, effectivement cuune la. Ndiaye, bu ñu déglu élément ba pare, xëy na li muy wax nit ñi dañu ko dégg comme ni nga ko waxee. Mais li nga xam ne moom moo ci dëgg beneen affaire la. Te lii Ndiaye dal na ku nekk jamono ji ma wax ak yow nii nii nii. Am na ñu mu dal ñoo xam ne mun ñoo wax. Xam nga Ndiaye, da ngay connecté wu ci Facebook rek, te yàgg nañ ko wax nag de. Rek nga gis benn tubaab ajouté la. Bu la tubaab bi ajouté, mu nekk tubaab bu jigéen. Ngeen di waxtaanee ñaar.
Di waxtaan ba mu yàgg ngeen joxante WhatsApp. Li ci xaw a yóbbu gars yi ba ñu xuusi mooy ay WhatsApp bu Canada lañ leen di jox ak ay WhatsApp bu France ak yooyu.
Ay numéro
Léegi bu ñu demee ba xamante nag, ba doxaanante, ngorowante ak yooyu, mu tegal leen appel vidéo. Fa la problème bi nekk nag, parce que appel vidéo bi, ñoom dañuy jàpp ni jigéen la ñuy waxal, alors que waxuñu jigéen. Benn vidéo programme lañ leen ci tegal. Boo xawee am attention tuuti, xool vidéo bi rek, dafay répété wu. Mais gars yi nag, xam nga am na dimension yoo toll, yenn yi doo ko seetlu. Léegi nag mu lay summeekuloo, ngay summeeku, mu capture sa vidéo. Waa ji daa am jabar, am lépp, fu mu doon looloo ko dal. Ñu jël vidéo am, nañ ko déglu ba pare Njaay, si ngay soog a mën a comprendre. Déglu waa ji.
Lii de moo ma dal gàcce gi nii te woon na Alxuraan karim. Fi may waxee yow nii, maa ngi nii dama feebar. Kay yëfi cuune yi laa xamoon rek na la ma dale sama àdduna. Billahi wallahi wa taala, masuma accepté benn nit si àdduna. Mu di ma envoyé ay kii nii, waaye xaw ma rek yëfi cuune daal jàpp na ma ak saytaane man ma ba ma def lii. Fi mu nekk nii moom gàcce gi sama dund gi dee sax. Fi may waxee yow nii dama feebar de, billahi wallahi, ay jour a ngi nii yoo xam ne génnuma sama nekk, jóguma sama lal. Maanaam histoire bi daal, dama toog nii, xale bu jigéen bi envoyé ma demande d'amis, ma accepté ko, ñuy communiqué di waxtaan, ñuy waxtaan noonu daal. Après fan yooyu noonu ñuy échangeante ay kii yu ne fa dëgg neex Yàlla. Fan yii yëpp sax man maa ngi tëdd feebar, woor na Alxuraan karim. Sama soxna sax ne fi woon, mu woo ma, bi ma woowee def ma appel vidéo. Xam nga rek mooy loolu quoi. Aywa, na ngeen def li may wax naan nit moom bu la yëfi cuune di dal rek, yëfi cuune da lay dal. Man ku ma daan envoyé yooyu noonu rek dama lay supprimer, mais xaw ma bii nag lan moo ma dal nag. Billaay walaay wa taala, nga ma accepté ko, mu def loo ma jëf ju bon ji. Xam nga rek ñu def comme ay genre ay saxophone yooyu noonu. Après nag par la suite mu coupé. Bi mu coupé na ma après je te rappelle. Xam naa peut-être, xam naa ki mu newloon, xam naa peut-être faram la. Après nag kooku nag après moo ma oo nag, après commencé ma def ay chant.
Léegi man image yu bon yi mu la yónnee.
Waaw.
Lii nu mu def nii ba?
Non, waa ji moo koy capture, maanaam bu ñuy def appel vidéo.
Waaw.
Xam nga yaa ngi dégg ci wax ji mu naan ki mu nekkaloon faram la. Moom dafa jàpp ni benn femme la woon waxal, après faram jël téléphone bi enregistré ko.
Di ko chantage.
Alors que benn nit la. Kooku nag léegi dafay enregistré vidéo bi, yónnee ko ko, di ko chantage. Ñi mu dal fii Njaay, bu ñëpp waxee wala ñu am ñu bañ a ragal wala yooyu noonu, Njaay, di nga ko xalaat fii ba janvier 2022.
Man kay Histoire yi mës naa koo dégg.
Te lii Njaay, chaque jour ñu wax ko.
Mës naa koo dégg, su ma juumul ki ko fi doon wax sax Ndar la dëkk.
Ma nga noonu.
Mës naa koo dégg. Léegi moom lu ñu koy laaj moom?
Mooy ñi lay Xaalis, xaalis. Mooy ñi def appel vidéo naan la ay Samuel Eto'o, Crépin Diatta, Sadio Mané, dara du ci dëgg. Yëpp ay vidéo programmé la. La plupart vidéo yi benn du ci mat une minute, ay 30 secondes, 40 secondes, ñu tegal la ko en boucle. Yow nag, yow sa xel mu wala nga topp benn rythme bi rek, ànd ak ñoom ci loolu.
Non, xam nga sax luy problème bi mooy xëy na mi ngi ci naqar moom, loo ko ci dooleel rek da nga koy gën a rey. Mais góor Yàlla nan la mën a yeggee ci di summeeku nii, di filmer sa bopp, di ko joxe?
Mais Ndiaye, dama ne non, pas joxe, joxewu ko.
Peut-être kii kay nag lim
Xam nga tey jii ni bu la comme tey nga toog gis benn xale bu rafet, bu tubaab bu rafet, mu woo la appel vidéo.
Waaye loo
Ndiaye, sa waay, yow sa nerf yi tendu, li waaj di wax naan les nerfs sont tendus, sa nerf yi tendu, nga def la nga warul def. Balaa ngay comprendre fekk bay wéy na mbuus. Te dañ lay woo di la ko wax, ngay wax naan ne lii du dëgg, ñuy insister naan la noo gis naa ko jigéen la wala gis naa ko Eto'o la. Te nga wax ko fii, waxati ko, waxati ko, waxati ko.
Mais kii du xale.
Kii am jabar, am i doom, du xale. Problème bi nag mooy
Ñaata la ko gars yi laaj wala waxula ko?
Gars yi chaque jour ñu laaj ko xaalis. Moom dem na ba ni moom yoratul dara te mi ngi tëdd feebar.
Te day joxe rek.
Te léegi mënoo leen porter plainte. Ñii ñi ngi Cameroun, ñii ñi ngi Côte d'Ivoire, ñii ñi ngi Bénin. Parce que bu ñu la enregistré pas nag, effectivement seen numéro bopp la ñuy yónnee vidéo bi, soit seen numéro Bénin wala seen numéro Côte d'Ivoire wala yooyu noonu. Foo leen di toppee?
Nañ bañ a moytu réseaux sociaux yi rek.
Ndiaye, suba nañ dem Mali.
Nañ bañ a moytu réseaux sociaux yi. Chaque jour ma wax leen ko, nañu bañ a moytu réseaux sociaux yi.
Baax na.
Ndax li muy yàq moo ëpp li muy defar.
Ndiaye.
Waaw.
Allo président.